Ñun ñooy xool nag ndax ñun dañuy toog di seetaan danger bi ñëw suñ kaw wala. Góor jigéen yi amatuñ lu ñuy perte. Ñaaw na, ñaaw na ba pare, seen sutura xaweeku na, xaweeku na. Kun ko mën a wàll ci biir kaso bi dañ ko fa wàll. Te ñoom yi neen ñooy toog di waxtaan, ñoom yi neen ñooy bokki jataay. Imaginel bu ñuy waxtaan, il s'en fout. Dan naan ku ngeen nan tëddante ci kaso bi sa waay. Mi ngi mel ni kaso nga boole góor ak jigéen, sëñ bi. Yow di nga tëj nit kaso mu war a tëdd ay 3 ans wala weer sax, nga kaso même néeg nga boole fa góor ak jigéen. Sa waay, góor ak jigéen nga boole leen ci benn néeg, imagine leen loolu, tëddante du am, danañ tëddante ba mu neex. Waa léegi ay góor jigéen ak ay longue détention, ay prisonniers yoo xamante ne def nañ fa 4 ans, 5 ans, 6 ans, 7 ans, 8 ans. Même saa waay su ma taxawul sax wax leen leen information am na, war ngeen ko mën a xam ne bu ngeen dawalee seen xel, xel mu sell, di ngeen xam ne lii am na, mënta ñàkk. Loolu pénitencier yi mënuñu ko contrôler. Lu tolloo matoo leen 70 pénitenciers, 3500 détenus, 3500 détenus. Imagine boo ko division benn pénitencier bu ne mën nga ne ñaata personne la war a surveiller. Yow ay 300 personnes, 500 personnes, benn pénitencier mën na ko surveiller. Lu tolloog 300 personnes, benn nit mën naa taxaw surveiller 300 personnes. Loolu mën naa ne, waaye mënta ne. Te pénitencier yi boo leen séddalee, mooy directeur ba bureau lay nekk, adjoint directeur bureau lay nekk, major ñoom ñi nekk infirmerie ñi ngi infirmerie, ñi nekk cuisine ña nga cuisine, ñi yor spécial ña nga spécial. Maanaam du garde yëpp ñooy surveiller détenu yi. Kon boo jàppoon tey garde yi surveiller détenu yi matuñu 20 personnes. Maanaam garde yi nga xam ne ñooy surveiller détenu yi matuñu 20 personnes wala 15, ñoom ñooy doxoon, matuñu ko sax, matuñu sax 10 personnes, déedéet. Biir Rebeuss garde yi surveiller jelmaan yi matuñu ko, parce que secteur boo taxaw dafay am benn pénitencier bu fa nekk ci porte bi, day am ku taxaw ci porte bi, kii taxaw fii, kii taxaw fii, ko matewuñ ko, matewuñ ko, mënuñu leen a surveiller. Xam naa ñu ngi naan sawaay fan lay jëlee information yi. Man boo yee moo koy wax, booy jelmaan bi kaso bi ñoo may woo wax ma li xew foofu. Fi mu toll nii ñu bëree ngi tiit parce que mënuñu la tëj kaso, nga war a tëdd kaso, tëdd pen, ñu xañ la sa privilège yépp, ba pare indil la ay góor jigéen, ba pare ñuy wax waxu feebar ba sida ba. Ba pare yow leer na yow néeg bi nga nekk nar fi fanaan fii nan bert ay góor jigéen, te góor jigéen yu bees yi maanaam dañoo teel a daggale, dañoo teel a daggale te dara xewagul ci nit ndim ñu daggale. Fu Pape Cheikh Diallo nekk, Pape Cheikh Diallo danger la. Amérique boo demee tey bu ñu jàppee benn ponkal dañ koy ber, dañ koy yóbbu benn kasoom. Pape Cheikh Diallo kenn waru ko booleeg ñooñu, kenn waru ko booleeg ñooñu, parce que Pape Cheikh Diallo mission lay dox. Pape Cheikh Diallo mission lay dox, te dañ ko gën a yombalal mission bi, dañu ko gën a yombalal mission bi. Il n'a amul dara lu muy perte. Mën na tëdd kasoom 5 ans, 4 ans, 10 ans, bu génnee Pape Cheikh amul dara lu muy perte. Chaque mercredi ñu ngi leen yóbbu infirmerie, ñu ngi faju. Chaque mercredi, chaque mercredi oto bi mi ngi gaare, ñu jël ñoom Pape Cheikh Diallo, ñoom Doudou Lamine, Djibi Dramé, Zal Mbaye mooy Zalita, ay Soda Balde. Chaque mercredi ñoom Ouzin Keita, ñoom ñëpp dañ leen yóbbu hôpital faji leen. Ñoo ngi tëdd kaso bu neex. Chaque mercredi ONG góor jigéen yi international yable fa, ñu ñëw taxaw superviser ba ñu yóbbu leen ba pare, ñu bindal leen carnet jox leen, ñu daal di signer, ñu dugale leen xaalis, jox leen ay colis, di leen topp, di leen surveiller, di leen dugalal xaalis, di leen yóbbul xaalis seen kër famille yi, yóbbul leen ceeb, yóbbul leen diwlin. Ñi nga xamante ne amuñu woon dépense, daawuñu ko joxe. Actuellement ONG ñi ngi leen koy joxel, ñooñu amuñu lu ñuy perte ci biir kaso bi. Te ñoom ONG yi li ñu bëgg mooy góor jigéen bi law, feebar sida bi law. Ñooñu ñëpp nga bëgg leen jël boo leen ci benn kaso. Buñ la waxul ne bert na ñuy tëddante, war nga war a xam ne am na ñuy tëddante, parce que ñoom mission la ñuy dox, ñoom mission la ñuy dox, dañu nekk di dox mission actuellement. Jelmaan yu sonn yi, xiif yi, 4 ans gisoo jigéen, 5 ans gisoo jigéen, te àtteegun la, xamoo fooy dem.
Mu leer na yow yaa ngi tëdd, yaa ngi dawal 5 ans ci kaso bi. Mu leer na yow suñu la àttee 20 ans lay tëj wala 15 ans. Kooku boo gisee góor da ngay dóor, sa yoon nekku ci, amatoo looy perte, parce que li nga def la, parce que li ñu def la. Li wér te wér mooy sénégalais yi, sëñ Bada Kéemaan Mara du peuple wax na leen li ma booy kaso bi wax. Alerte naa li ko tàmbalee ci président ba ca suuf, tous les autorités au Sénégal, particulièrement Saliou Dicko bi nga xamante ne nii liggéeyam sénégalais yépp a ko rafetlu, ñépp a kontaan ci liggéeyam, ñépp a kontaan ci liggéeyam. Te man duma ko jàngal liggéeyam, sénégalais yi duñ ko jàngal liggéeyam, parce que xam na ko, mi ngi koy def convenablement. Mais daal lu wér te wér mooy kaso ba booy woo nan ma procureur Saliou Dicko ne ma tey jii nii am na fa benn waay boo xamante ne nii def na fa 4 ans ci biir kaso bi, jàpp na ci góor jigéen yu bees yii, juutal ko ca douche bi gaa yi génnee cour ba gaa yi bert ko. Loolu nga pénitencier yi duñ la ko wax ndax seen échec lay doon, te du te nekkul seen échec, parce que nangul naa leen, parce que amuñu ay moyens. Pénitencier yi dañoo tuuti, dañoo néew ci ñi niy garder, parce que 3500 personnes matuñu ñoom 1000 personnes, matuñu 100 personnes sax. Xam ngeen ne loolu kon dañoo néew, mënuñu surveiller kaso bi, mënuñu ko surveiller. Te kaso bi nga jommul kenn, man ak yéen ñi may seetaan, jommul kenn. Ku fa sa añ nekk di nga fa dem. Yàlla nañ ci Yàlla musal nag, mais jommul kenn. Mën ngaa génn fii léegi fel nit ak sa moto wala sa oto, ñu jël yóbbu la fa. Jommul kenn. Kon lii na ci ñëpp taxaw, sinon suñuy doomi sénégalais dinañ gën a doon yi góor jigéen, feebaru dina gën a law, ndax ñi fay dugg ñu leen di def noonu, di leen juutal, di leen fay xaalis, wala ñoom ñuy fay ñi leen di juutal. Bu ko defee feebar di gën a law, ñooñu di génn di ko wàll ci biti. Kon denc gi leen denc foofu du solution, denc gi leen boole foofu ñoom góor jigéen ñi ak góor Yàlla yi du solution. Ku ma weddi tey Rëbës, jëlal jigéen ñi nekk camp pénal nga yóbbu leen Rëbës, nga xool ndax duñ tëddante, tëddante gu metti ngay gis. Kon boo jëlee ay góor jigéen ak ay jelmaan yu def 5 ans, 6 ans, waaye 10 ans, sa waay nga boole leen ci benn bërëb kay, sa waay mooy da ngay gën a yàq société bi. Loolu xanaa yéen autorités yi, yéen seen cuune sax war naa lu ngeen cuune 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 xam ne loolu kay wax dëgg Yàlla nag lii moom lii jarul sax ñu ciy kaas benn fan wala ñaari fan, jaru ko. Lii ci saase la war a doon, maanaam suba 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 waruñu boole góor jigéen yi ak góor Yàlla yi, parce que ña ngay sëyante seen biir, ña ngay tëddante biir Rëbës. Benn boobu nan ma wax nan jàpp de, mais xamoo leen ndax yàgg nañ koo def wala yàgguñu koo def. Benn yoon boobu la de nan ma ko wax tey la daggale ñu woo ma wax ma ko, mais est-ce que yàgguñu koo def? Est-ce que yàgguñu koo def? Nan ñu dimbale? Bu ñu dimbalewul Sénégal day gën a yàqu de, day gën a sànku, day gën a sànku. Liñ war a faj dëgg-dëgg mooy lii, liñ war a waxtaanee dëgg-dëgg ci réew mi actuellement mooy lii, mooy néew du doole yee nga xam te ne mënuluñ seen bopp dara, dañ leen a tëj, mënuluñ seen bopp dara, dañ leen a tëj. Nga boole leen ay góor jigéen ci daa ay xale yi nekk fa yoo expérience ci àdduna, tourné leen dafa yomb, détourné xale yooyu dafa yomb. Xam naa duma fi yàgg. Modérateur mën ngeen a yëgal waaw, parce que duma fi yàgg. Bisimilah. Xali nii naa la.
Da nga xaw bëri biir de wala mami tëj. Mami Thiam nuyu na la, na nga def mami? Xaw ngaa bëri biir de, doo tëj micro bi. Sëñ Jili, salaamaaleykum, ziar naa la.
Alaaji Bare, noo def?
Sant kay.
Waa yaa ngi jàmm baax.
Ñu ngi lay ziar baax a baax.
Ah waa Bare moom mbir yi moom du am frontière mukk, saa bu xëyee rek di lu bees di gën a génn rek.
Saa bu xëyee di gën a doy waar. Bilaay, saa bu xëyee rek di gën a doy waar.
Man nag loolu xalaatoon naa ko, xam nga gars yi dañ leen a waroon a seet nañ leen foofu bu ñu yóbboo ba foofa.
Delloo ziar.
Sécurité bi foofu la gënoon a war a gënoon a mën a ëppee daal. Waaw, ndax koo xam si ne maanaam ñoom ñi di ko def, xaw ma dañoo ànd ak seen sogo, xaw ma dañoo dof, waaye koo xam fu mu ko jekkoo def ko fa, waroon nañ leen a mën a surveiller bu baax. Jar na jëloon ci détenu yi sax ci seen biir, neexal leen ci seen biir, ñu leen surveiller ji waat ci seen biir. Waaw, ndax 70 personnes, 70 personnes mënuñoo surveiller 3500 personnes.
Déedéet.
Waaw, loolu bu nga bëgg a def te loolu lu ca mën a amaat ci foofa ci jàngooro day ñëwaat ci askan wi fii nii rek. Te am na ñoo xam si ne ñu ngi seen roq, defuñu, demuñu dikkuñu. Waaw, demuñu dikkuñu.
Dëgg la de.
Waaw, loolu daal la amoon ci lu may wax. Beneen bi tamit ma ngay wax ci mbirum as mi nga xam si ni maanaam ñëpp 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 dañ ko bëggoon, moom mu def loo xam si ni moo xam nga jaamu Yàlla day toll foo xam ni saa boo defee benn njuumte rek da suñ borom dala ci wàcceel sa garaat yi ba nga gën a suufee. Waaw, ndax tey bu fekkente ne da ngay jaamu Yàlla ba tollu fenn fi, am na yenn yoo xam ne si ni boo ko ba yenn mooy Yàlla wala yenn yoo xam suñ borom di tere yoo xam boo ko xasee def, maanaam suñ borom day wàccee sa garaat ba mu gën a suufee.
Dëgg la.
Loolu moom moo ko dal.
Waaw, dëgg la de.
En même temps tamit moom moomu di aas bett na ñëpp. Képp kuy murid, ndax bari na ñoo xam si ne dañ ko bëgg ba tey jii nii may wax yow, boo digloon ab vidéo boobu rek, sa xel day daal di dem ci moom, nga daal koy commencé yërëm. Wante nag ñu xam ni yoonu maam Borom Tuubaa Mbàkke wii ak saay-saay dootuñu ci, dootuñu dëkk, nekkatu ci dara.
Ndeysaan. Déedéet.
Ndax saay-saay yëpp Sëñ Tuubaa da leen bàyyi ba baaloon, jéggal leen affaire yi, topp leen nag. Ñoom nag seeni sët nag ñooy ñëwoon ñu ko waat ñëwaat bëgg a yàqaat. Waaye nag mbir mii, ah, ñu ngi jaajëfal gendarmerie nationale bu Sénégal, gendarmerie Kër Massar, ndax ñoom def nañ ci liggéey bu am doole.
Waaw, dëgg la de.
Ja bàyyi woon ko, bàyyi ja kii woon ko, bàyyi woon ko bañ koo jàpp, jàpp ko moo gën, ndax imaginer góor jigéen bu laalanteeg moroomu góor jigéenam ba noppi daal di ñëw ca kër Sëñ Touba, toog ci biir kër Sëñ Touba. Waaw, kër goo xam si ni maanaam toolab Sëñ Touba la woon, ab tool. Sëñ Masamba Mbàkke di fa xëy chaque jour, di fa di jàng xasaayit. Waaw, maam Thierno di fa jàngale alxuraan, di fa maas mbindum Sëñ Touba. Tey jii ñu def ko kër Sëñ Touba. Ah, yow ngay defente def sa lu bon, di laal dorog, di laal lu la neex, daal di ñëw toog. Ñun ñii sax may wax ak yow, man mii, billahi wallahi watallaahi, koor gi ñun waa Touba pour ñu dugg foofu problème la. Ñun ñi juddoo ci murit gi, màggee ci murit gi, nekkoon ci daara Kër Sëñ Saliou, yàgg ci lépp, am 50 at ci Touba gi, dugg foofu laa la wax problème la, dañ koy xalaat ba duñ dem. Man maa ngi Touba, waaye sama kër gi Touba, waaye damay xalaat foofu ba duma dem, ndax xeeti nit ñi sell ya fay dajee rek da nga naan ah, naa leen may ñoom ñu kii ñu kii. Bari na ñoo xam si nit ñi sell lañ ci buntu la ñu taxaw. Yow nag ngay def lu la neen di def lu la saf ba pare dañoo ñu ñëw ba pare am comportement boo xam si ni ku la gis yaa ngi leeral, yaa ngi sol say gestionnaire yu rafet. Waaw, gendarme yeeg policier yi di la escorter ba nga dugg toog ne kat nit ku bon nga. Kooku Yàlla si boppam tabaaraka wa taala boo ko dul seetaan. Waaw, suñ borom tabaaraka wa taala moo dul nangu loolu, moo ko dul nangu. En même temps tamit ngay ñëwaat ci kanamu suñ Muntaxa mi nga xam si ni sell rek la def, ah, muy bës sa bopp beeg di la ñaanal. Loolu malaaka yi duñ ko seetaan, day wax dëgg, malaaka yi duñ ko seetaan, ndax fu ñu doon ba amee ñuy caaxaan, am na ñoo xam si ne caaxaan nuñ. Waaw, te ñun dañoo bëgg suñ Tuubaa ba yëmuluñ ko dara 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 dara. Kon aas, demal nga toogi. Waaw, demal nga toogi yàgg see Pape Cheikh Diallo, Kader moomu, yooyu ñëpp. Kader man xam naa ko bu baax a baax a baax, mosuma invité.
Waaw, lekk na sama xaalis nag bu bari. Waaw. Wante jiwu ko, waaw. Xam nga Kader RDV la nekkoon.
Ok.
Kader.
Waaw.
Kader rajo Dunia ak RDV la doon animé. Waaw, ma seeraan ma TFM, woo ma téléphone ne ma dama la bëgg invité, dem yóbbu ma ci ruq bu tàng jër, di ma arrêté, ni ma bëgg dégg teg ko kar ba mu ko arrêté kar laa gëj a dégg oy la. Te lii ma lay wax nii 2013 la woon.
Est-ce que
2013 la woon. La ma triandé woon, ma ne ko nag bu soobee Yàlla lekk nga sama xaalis, mayuma la ko sama xol su xol.
Waaw, dëgg la de.
Waaw, nag yaa xam, man dama ñaan Yàlla kenn.
Dëgg la, lu leer. Jërëjëf sëñ Jili, jërëjëf. Pël ziar naa la.
Comme daa am ñu nekk ci, daa am ñu ne fii bëgg a wax.
Dëgg la, dëgg la.
Ci déglu waaye yow daal sëñ Bada, nekkal ci li nga nekk.
Dëgg la.
Ndax gis naa ne ba nga demee Maroc ba léegi yaa ngi teg mbir yi ci yoon.
Ndeysaan, waaw, dëgg la, ndeysaan.
Mooy wex xat.
Dëgg la, dëgg la, waaw.
Man mi boo waxoon sama mbokk dara, amaana ma siisu keneen noonu, keneen noonu.
Dëgg la, dëgg la.
loolu rek Waaw.
Ndeysaan, dëgg la.
Concentré ci kii rek ci gën a góorgóorlu bu baax rek Yàlla.
Jeex na, jeex na, jeex na, jërëjëf, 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 merci waay. Pël bu kii rafa, ziar naa la. Binta, na nga def?
Sëñ Bada, maa ngi lay delloo ziar.
Maa ngi lay ziar, maa ngi lay ziar bu baax, waaw.
Balaa dara dama lay remercier ba pare.
Dëgg la.
Parce que nag yaa ngi def liggéey bu am solo, wax dëgg Yàlla.
Dëgg la.
Ndax lii
Baay, doo tëj micro bi, yéen ci kaw, tëj leen micro baay, yéen ci kaw.
Ndax lii dina dimbali ñëpp, dina dimbali aussi askan wi. Ndax ñëpp xam nañ ni ba mbir yi tàmbalee ba tey noppalu woo.
Waaw, dëgg la de, gaa yëpp a noppi.
Joxuñu la temps, jëndaluñ la connexion.
Dëgg la.
Kon dangay liggéeyal Yàlla rek, Yàlla dalay fay.
Dëgg la, dëgg la, ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla, ndax dama lay suivre. Di la wax ne nag liggéey bi ngay def mu am solo, yal na la ci Yàlla fay.
Amiin waay, dëgg la.
Dalay fay.
Dëgg la, fi mu toll nii xanaa waaru nga ci dëkk bi fi réew mi toll nii.
Ci réew mi toll nii.
Waaw, loo ciy wax?
Man bi nga waxee sax dama tiit. Te xam naa ni ñëpp ku amum xel tamit xam na ni lii nga wax nii xel bu dul dara xel nangu na ko. Ndax xam nga ni doo tëj ñoo xamante ni nii la Yàlla xam doy na la tax ñu yóbbu leen fa, loolu duñ ko ba bu yokkul du wàññeeku ndax seen deret la ne.
Déedéet, ba pare dañ leen di fay ñuy wàllu si daa bi. Dëgg la de.
Réseau bi waaye.
Binata, nuyu naa la. Binata, na nga def?
Sama réseau bi moo xaw a daw.
Farce Farce, nuyu na la farce, xaw ma bu dee yaa ngi ñuy dégg nga tëj micro bi.
Maa ngi lay fay, sëñ Bada, yaa ngi may dégg?
Waa, ñu ngi lay dégg, bisimilah, yokkal kàddu bi.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Maa ngi am jàmm, maa ngi lay ziar lu bari waay.
Delloo ziar lu wér a wér. Man de, sëñ Bada, C'est la première fois may yéeg ci sa live.
Sant sant bu baax, waaw. Ndeysaan.
Parce que sujet bii ngay waxtaanee man daf ma intéressé. Ma intéressé pour ñu waxtaanee ko parce que les questions de santé publique la. Lii suñu ay doom seen ëllëg moo menacé wu. Ñun mi nga xamante ni tey ñun ñoo nekk yaay yor ay doom. Ñun suñu jotee nelawuñu ba yandoor. Parce que dañ naan tey jii nii ñun Yàlla def na ci ñun benn maturité, def na ci ñun benn yar, maanaam fokk ñu yóbbu. Mais après suñu ay doom suñu ñëwee fekkante ak société bu yàqu bi après.
Bousso, doo tëj micro bi, waaw.
Loolu moom moo tax xeex bi nag warta doon xeex boo xamante ne xeexu kenn la, xeexu ñëpp la. Ñoom lu mu leen jar ngir wàllante sida bi, lu mu leen jaral ngir wàllu góor jigéen, lu mu leen jaral ngir wàllu lesbienne, ñun nañu takku taxaw joxante loxo mu jaral ñu ko fukk. Nañu signalé, nañ leen ñuus ci kaso bi, ñoom ñëpp ñu daal di toog ca kaso ba, nit ñi daal di mën a am
Waaw, mais kaso bi moo dul solution. Kaso bi, déggoo man la tey, man tey am na booy, benn booy boo xam ne def na fa 4 at ci kaso bi, jàpp na ci góor jigéen yu bees yi di ko tëddee ban bettu ko ci duus yi.
Waaw.
Kaso bi kay boole leen fa kay mooy problème bi.
Ma ne xam nga nag loolu lan moo ciy solution bi, sëñ Bada?
Waaw.
Parce que surtout surpeuplement carcéral bi am na ñoo xamante ne nii, sëñ Bada, yow def nga prison, am na ñoo xamante ne benn joint yamba la ñu tux, ñu jël leen dugal leen ci kaso bi. Président Bassirou Diomaye Faye ba mu toogee ba
Dafa doo tëj comme micro bi, ah oui.
Ah, grâce présidentielle amul mois de décembre. Grâce présidentielle amul ci korite gi. Ba ni may waxee ak yow nii tey mu nekk le 31, suba le premier, ba tey grâce présidentielle déggagoo ci dara.
Dëgg la, déedéet.
Surpeuplement carcéral boobu noonu tey, sëñ bi, yow xam nga ne ay innocent ñu ngi ci kaso bi. Yow xam nga ni kaso bi defar na ay nit ñoo xamante ni tey war nañ leen a mën a may seen sens, boolewaat leen ci société bi. Ñooñu nañ leen dimbali lillahi wa rasuli, ñu gracier leen, ñu daal ñooñu une fois que ñu génn Ñii nga xamante ne nag ñoom ñooy defkati, su boobaa di nga leen mën a tas, dootoo leen boole ci ay chambre. Dootuñu bokk ay chambre. Yow xam nga bu baax ma lay wax, parce que am na ay cellules spéciales yoo xamante ne war nañ leen caa mën a yóbbu te duñ ca nekk kenn. Mais loolu mënta nekk ndax surpeuplement carcéral bi fi mu toll nii. Kaso yëpp ñoo àndandoo fees dell. Te gis nga lii, man sëñ Bada, benn murit taxaw naan dañaa bëgg a taqal tariixa murit. Xam nga lu tax mu dugg ci sujet boobu? Murit yëpp dañu war a ànd sant Yàlla, julli ñaari ràkka, jàng seeni xasida, tàllal loxo Yàlla suñu boroom, sant ko, gërëm ko ba mu leen feeñalee poson bi nga xamante ne moom moo nekkoon ci seen biir. Parce que waaye poson la, poson bu nekkoon seen biir doon leen posone. Li mu waroon a gën a mën a yàq naroon a gën a bari. Yàlla teel leen kaa feeñalal, teel leen kaa weeral nii. Bu ko kenn jàppal tànk, bu kenn taxaw yoonu murit la ñuy xeex. Yoonu murit kenn mënu kaa xeex. Murit kenn mënu kaa salteel. Ndax Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké la mu woote, woote na ko ba pare. Ñëpp gëm te koy dëggal te koy topp, gëm nañ ko te koy dëggal di ko topp ba pare. Mais gis nga genre bu mel nii su amee, na ci ñëpp wax, parce que waa ji da doon bubboo xasida yi. Da doon bubboo di def li nga xam ne moom lay def. Gis nga ñii dañu am mission. Ay lobby satanique la. Ñii bëgg nañ ci appartement yu bees yi.
Kese dëgg la de.
Ci jasneer yi. Bëgg nañu ci oto yu bees yi.
Waaw, dëgg la de, nangoo liggéey.
Te nanguwu ñaa liggéey. Waa kooku doo bokk ci lobby, sëñ Bada.
Waaw, force.
Da ngay bokk ci lobby force. Am ci noo xam noonu ngay duggee.
Dëgg la de.
Man suma yéeg live, sujet bii moo ma tax a yéeg live. Moo tax ma sénégalais yëpp daal di ciy joxante loxo. Ñëpp daal di àndandoo daal di koy xeex. Gis nga lu bon da nga koy weer ba ñu toroxal leen, ba ñu xam ne lii lu bon la. Suñuy ci leçon xam ne lii du yoon bu baax bi, ku ci naroon a jaar daal di bàyyi, xam ne lii soo ci duggee kat kenn du la ci jàppale, ndaxte loolu moom mooy liy dëgg. Man loolu
Dëgg la de, jërëjëf, merci Binta. Kàddu yi rafet na, leer nañ, jërëjëf.
Diomaye Diakhar Faye bàyyi xel. Maa ngi yemale te am na ñeneen ñu bëgg a participer.
Dëgg la, merci waay, merci waay Binat Binta waay. Feuz, nuyu naa la. Feuz, na nga def Feuz?
Maa ngi lay ziar.
Mbaa yaa nga am jàmm? Ñu ngi lay ziar lu bari waay.
Ñu ngi delloo ziar sama sopp.
Waaye fii léppee, fii léppee wallaay.
Waaw, man de sëñ Bada dama lay encourager rek comme d'habitude.
Ndeysaan, dëgg la.
Man la sa xarit bi nekk Suisse.
Ndeysaan, dëgg la, waaw, ndeysaan, nuyu naa la waay.
Yow sëñ Bada, sa liggéey dafa am solo. Yow bu doon xare Badar da ngay am ndomba tànk.
Ndeysaan, dëgg
parce que li ngay def ni jihaad la. Maanaam lu ne mën na la cee fekk, mais lu la ci mën di fekk, xamal ne ñun on est derrière toi.
Dëgg la, ndeysaan, dëgg la waay.
Parce que maanaam fekk ñoo xam ne ay association malfaiteur lañ, ay assassin lañ, parce que lii assassin lañ ko mën a tuddee, ndax nit koo xam da nga am feebar di ko wàll ay nit ci sa coobare tey ko.
Wallahi.
Ay reykatu nit lañ, atte ko rey nit lañ leen war a atte.
Ah, dëgg dëgg, vraiment.
Ñii mérito wuñ sax dund, mérito wuñ ñu nekk ci population, parce que ñii dañuy yàq askan wi. Donc yow lii nga ciy def, ñun ñu ngi sa ginnaaw te dañuy jàpp ci xeex bi. Yow porteur de voix nga. Mënoon ngaa jël sa voix di ko def ci leneen, di commerce wala nga ci trian wala nga ci def naka su dul noonu.
Dëgg la.
Mais lii ngay def nii jihaad la te am nga ci ngërëmul Yàlla, am ci ngërëmul yonent bi.
Ndeysaan, sallallahu alayhi wa sallam.
Donc ñii lii ñuy def nii, bu leen kenn baal, nañ leen weer ba àdduna bépp teg si seen bët. C'est des voyous, c'est des saloperies, c'est des gens yoo xam ni ils ont pas mérité de vivre dans les kii mooy ci jamono ji ñu nekk nii. Ndaxte Pape Cheikh Diallo, man chaque jour moom laay jox tort, parce que kilifa gu toll ni moom ndax nit ñi ci profilam, utiliser xelu nit ñi di victimiser wu ñëpp, jox ko respect, alors que c'est un vaurien, nekkul li muy woote, gëmu ko, li muy diwoo xeeñu ko, manipuler suñu njaboot gi. Ndax lii kenn mucc ci, ku nekk sa fita ngi tëf tëf yi, kenn nelawatul, ndaxte mën nga cee am doom wala nga am ci jarbaat wala nga am ci papa wala nga am ci ndijaay, on ne sait jamais quoi. On peut pas dire que ni ñun dañuy toog rek croiser les bras. Lii daal sëñ Bada, yal na la ci Yàlla may ndam, te képp ku la ciy wax lu ñaaw wala mu la koy def, yal na ko suñu borom tàbbal jaxal na ma.
Amiin, amiin waay.
Ku lay xas rek nit ku bon la, ku lay jéppi wala mu lay jéem a wax naka su dul noonu, saay saay la, ca nit yi Firawna yi lañ bokk. Donc on est derrière toi comme d'hab. Je vous encourage et je t'aime beaucoup mon frère. Voilà.
Merci waay.
Jërë ngeen
jëf. Jërëjëf, kontaan na, jërëjëf.
Jërëjëf.
Sa waay, ziar naa la, na nga def? Bàyyi bàyyi teraanga, ziar naa la, naka mu ci loo ne?
Maa lay ziar.
Maa ngi lay bëggee, maa ngi lay bëggee bu baax a baax.
Sant Yàlla bu baax.
Sant bu baax a baax.
Gën di déggante. Mbaa yaa ngi ci jàmm bu baax.
Waaw, sant sant, macha Allah.
Alhamdulilah. Bada ne Man a yow nag am na fenn fu ñuy ànd, am na fu ñuy xam duñ fa ànd ma yow.
Dëgg la, ndeysaan.
Waaye ci côté góor jigéen yi, man ba nga lancé message mu def 4 mois wala 3 mois, nga ne am na isbu bu ci bokk.
Dëgg la.
Man maa la njëkk a yónnee message ne booy la nga wax rëy na.
Ndeysaan.
Nga ne lobby bi ku ne mën na ci bokk. Ma def ci jàngat, am ñu ma woo laaj leen. Ñi ne Bada de lu muy wax da ko wax noonu de, waaye du dëgg.
Dëgg la.
Tey laa la nangul sa wax.
Ndeysaan.
Jalu Muusa ku ci jeex dara, ku ci jeex danga ci fekk dara.
Dëgg la. Ndeysaan, dëgg la, dëgg la.
Booy bi nag, man su ma doon procureur wala ñu ko jàpp, dama koy dem jébbal waa Touba.
Ah.
Bu boobaa ngeen xam non si, parce que boo yaa ngi koy demandé nañ ñu ko jébbal, ñi def lu yoon wax, lu diine wax. Dëkk boobu dëkku diine la.
Ah bon, boo yaa ngi koy laaj ba yaa ngi wax lu garaaw.
Boo yaa ngi koy laaj bu baax ndax nu ñu def marché. Non si, boo yaa ngi koy laaj parce que loolu moo yoon. Xam nga lu gën a doy waar? Boo xoolee ñëpp dañ nuyu Sëñ Muntaxa. Mais booy bi da ngay gis moom moo gën a vidéo yi muy nuyu Sëñ Muntaxa mooy gën a viral. Est-ce que bàyyi nga xel loolu? Parce que booy bi maanaam saako pomme de terre boo xamante ni moo nekkoon ci biir.
Non.
Saako pomme de terre benn nekk ci biir nëb.
Doy na waar.
Soo ko seppiwul sànni dana indi problème.
Doy na waar.
Mais est-ce que seetlu ngeen booy vidéo moom ni muy virale?
Non, doy na waar, kii man la.
Boo xoolee suur bu muy jox Sëñ Muntaxa xaalis, mais gis nga am na ñu bëri jox nañ Sëñ Muntaxa xaalis, mais booy bi vidéo moo gën a viral. Mais luy problème bi quoi. Booy bi ñun dañu ko, booy bi dañ ko war a yóbbu Touba, gars yi enquête ko pare, buñ koy jébal yoon jébal ko yoon, buñ koy taal ñu taal ko.
Ah.
Parce que booy bi, non si, booy bi maanaam enquête bi man dama jàpp ne moom du gaawee ci ñoom, parce que mbir yoon la ñuy doxal, mais buy Touba dana wax. Dana wax kan moo ko dugal si lobby bi. Man loolu laa gëm quoi.
Wax nga dëgg de.
Parce que man booy bi Gëma ne man booy bi ñu ko mën a tàndar dëgg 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 Baye Fall yi la.
dañoo doy waar. Baye, yaa ngi wax lu garaaw.
Parce que tout, non si, booy bi ñoo ko mën a tàndar.
Baye, yaa ngi wax lu yéeme.
Non si, parce que man gëw man maanaam comme tey sama gendarme dëgg la, ci dëgg la ñuy dox, ci lépp la ñuy dox, mais dëkku Touba dëkku diine l'islam la. Lu gën a doy waar ñu ne ba gone gi ci njaboot gi la. Kon man su ma amee lu may demandé ak lu may ñaan, nañ ko jox waa Touba, ñoom ñi def seen enquête.
Naar ziar naa la.
Bu ne ñoom day enquête nañ ba doyal, xam ñu ngi koy jox ak lobby bi kan moo ko jox ak lan moo ko ci dugal. Bu boobaa ñoom fekkee nañ koy taal ñi taal ko, buñ ko taalul ñi jël ko jébbal ko police. Non si, booy bi xam nga ne moom du àdduna du neex ba mu teg tànk Touba moom.
Mais Bada, kii nii na bàyyi li muy wax bala mu lay indi ay problème.
Touba du benn dëkk.
Kii li muy wax ni, est-ce que sëñ bi tu t'entends de parler?
Ok.
Non sa waay téye si gémmiñ.
Bàyyi li ngay wax. Non, déglu ma rek s'il vous plaît, bàyyi li ngay wax.
Touba dëkku dëkku diine l'islam la, noo xaaral.
Xam nga lan la? Sëñ Muntaxa gënoo ko xam yoon.
booy téye si gémmiñ.
Jarul xuloo, yéen ñaar kay jarul xuloo na ku ne wax xalaatam rek, jarul xuloo, jarul xuloo.
Déglu ma rek sëñ bi. Waaw, mais sëñ Muntaxa kilifa la, xale bi bu andiwoon ay milliards jox ko sëñ bi.
Waa non téye rek téye rek téye sa gémmiñ rek Sa waay
Déglu ma rek sëñ bi. Déglu ma attentivement s'il vous plaît.
Soxna si may ko mu daaneel, bàyyi ko bàyyi ko mu daaneel, bàyyi ko.
Sëñ Muntaxa
Soxna si may ma daaneel quoi.
Jarul werante.
Non, kii li muy wax dafa ëpp de.
Jarul werante, non, ku ne mën na wax xalaatam bu paree nga wax sa xalaat.
Non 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 Yow saa ñun diine l'islam lañ gëm, ngaan kii dafa wax de boobu, yow xamul lu ci Yàlla wax.
Non, bu ko tontu, yow waxal li nga doon wax rek.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ñu ko laajee lu mu wax?
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ñu ko laajee dana nañ ko rey, ay saabaam ñëw ne dañ leen taal. Loolu diine ko wax, mais du samay wax. Il faut arrêter da leen bàyyi diaboliser. Man damaa gëm ne booy bi dañuy tooñ. Yow booy bi xam nga lu ñu def.
Mais lu mu mën a def boppam la ko def.
Saar yi ñooy défendre góor jigéen Non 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 non, sa waay allahu akbar.
Yàlla suñu borom dina ko weer na ko ba mu weeru ba mu weeru, mais bu wax loolu.
Ñun dañoo toog booy màbbal ñi. Billahi wallahi tallaahi, li ñuy wax nañ sàmm ci njaboot yi. Ci njaboot nañ xool oto yi ñuy war.
Torox rombul lii ko dal nii torox rombul lii ko suñu borom def.
Gis nga booy bi oto rant bi muy dawal, booy bi xam nga ban année la yéeg ci kuréel booy bi 2010 la yéeg ci kuréel. Booy bi tabax na ay kër, tabax ay yor benn oto boo xam ne mu ngi koy dawal, boo xam ne leer na ma président waroon na ko def enquête. Nañ bàyyi seen doom yi, bu ñu yoree xaalis ñuy bàyyi leen ci la leen neex. Booy bi xëyut gontul. Booy bi man sax dama ne man lii est-ce que tax booy bi xaalis moo ko ci dugal, parce que man xam naa murit bu daanoo lan la ko may. Tey bu demoon Sëñ Muntaxa ne kër laa bëgg, Sëñ Muntaxa jënd ko kër.
Non, xaalis ko ci dugal booy.
Kon lan moo ko xiir ci lii?
Xaalis, oto bu rafet ko ci dugal.
Ah mais non, man mënumaa gëm loolu.
Yàlla xam ne bada man mun maa gëm loolu quoi, parce que bu ko bëggoon, bu ko kum ko mënta ko wax ci biir murid am ni ko volontaire jënd na ko oto wala jënd da tabaxal ko kër.
Waay waay, xaalis a ko tax de booy bi.
Parce que booy bi am na doye boobu.
Booy bi xaalis lay jaamu.
Non, katam saro gën weesu loolu laa am loo xam ne moom maa naqari, mais maa ngi wax Bassirou Diomaye Diakhar Faye na jël loi bi def ci lam ci war a def, gars yi ñu atte gars yi ah. Parce que lii doy na war ñun lu ñu ci métti feebar bi. Ku ne ku ci nekk mën na koy wàll. Soxna si man nag lu ma wax du loolu, dama koy assumé. Nañ ko jox waa Touba ñu enquêtal seen bopp. Ñoom diine dëkku diine la moo tax.
Jërëjëf Baye, jërëjëf.
Touba amul lu fiy laam-laami, dëkku diine la.
Jërëjëf.
Bara ay ziar.
Merci waay. Waaw, delloo ziar doomu réew mi, nuyu naa la.
Maa lay fay bu wér a wér.
Maa lay bëggee.
Alhamdulilah, naka coono yi?
Nice kay.
Waaw, ñoo nekk na woon biir Maroc nag, xam naa ci Coupe d'Afrique bi, mais xam naa bàyyiwuma xel.
Ndeysaan, waaw, xam naa.
Waaw, ki génn léegi nii bàyyi terme yi du lu am solo la wax. Kii mënta tuuti na pour yàq askanu kii yoonu murit. C'est tuuti. Waaye lii Baye Fall yi gëm naa ne ñoom ñoo ko mën a régler.
Ah.
Maa la wax loolu de.
Baye Fall mën nañ ci dugalee na doy waar de.
Dina moo gën na parce que yow mënoon yow xas Sëñ Tuubaa nu mu sellee. Nga koy jàng di ko bu ko boole lu mel nii.
Doy na waar de.
Dafa ñaaw, dafa ñaaw image bi te lii dafay law.
Doy na waar de.
Kii di jëm si Tuubaa pare na ci. Kii waru sóoraale doomam boobu fu mu dem di ñaan ji jabar. Ne doomu diw la, dañ daan ko duñ ko may jabar.
Mukk, jamais.
Soxnaam si sur ne woon may na ko baat tey jii bu iddaam jeexee. Kum dem ne day sëy duñ ko may. Waaye loolu kii dafa di xaalis di daraay àdduna jot na Sëñ Tuubaa jar manqué wul dara.
Mais lii bëri na fa de, bëri na fa de ci boy Tuubaa yi, bëri na ci boy yoo xam ne yu
bëri na ci, bari na ci, bari na ci, am na ci ay Mbàkke Mbàkke ba kenn mënul wax lépp, kenn mënul wax lépp. Waaye nañ seet Yàlla ci li ñuy def nii.
Parce que bëri trop.
Nañ seet Yàlla ci li ñuy def nii, dañ seet Yàlla ci li ñuy def nii. Te bu ñu làq doom dóor doom, ponkal yi ci nekk bari nañu ñu war a daana ci réew mi. Buñ daanoo rek dinañ rus de. Buñ daanoo dinañ rus. Bu ñu làq kenn ngir xaalis wala dara, nañ génn, nañ teg lépp ci table bi.
Xam nga dafa am benn ziar bu gaa yi ziare woon Isbu Tarxiya. Ziar baa ngi nii. Xaaral ma teg ko.
Lépp a ngi ci biir. Te il faut ngeen dox. Te faw nu dox.
Mi ngi nii.
Ndax ñëpp lañ àndal. Gaa yàllaa ngi ci. Gaa yàllaa ngi ci.
Lii rek.
Ngi ci. Lu nekk ngi ci. Lu nekk ngi ci. Ñu farloo ngi ci. Ñu sàgg na ngi ci. Lépp ngi ci biir. Te il faut ngeen dox. Te faw nu dox. Te gaa yi ni yéen a ngi digg.
Ay seet lii rek.
Digg gaa yi. Digg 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 gàllankoor yi. Te digg gàllankoor yi. Kon ngeen dox. Kon faw ñu dox. Ngeen xam seen bopp. Nañ xam bopp suñu bopp. Jërëjëf. Ñëpp ngeen ànd ndax ñëpp lañu àndal.
Gis nga le sëñ bi ko Hizbut Tarqiyyah siyaaree, wax na leen ko, c'était en 2019 xaw ma daal 2020 yi am deux, mais wax na leen ko, nee na leen seen mbooloo mi ay góor Yàllaa ngi ci, waaye seen mbooloo mi mbooloom saytaan ngi ci.
Ñi dañoo am martaba. Ay nitu Yàlla, ay nitu Yàlla lañ.
Te ñu ngi daw. Te ñu ngi daw te ñooy gàllankoor yi, waaw.
Ba dañuy ay nitu Yàlla te dañoo am martaba.
Njabootu Yàlla moom fu mu nekk sa njabootu saytaan da ko fay fekk, loolu yàgg na fi. Loolu yàgg na fi. Jërëjëf borom kii, maa ngi lay ziar. Maam Fall, ñu ngi lay ziar baax a baax. Tey nga wax naa leen ko, nee naa leen biir Rëbës benn boy nan fa jàpp bu am 4 ans bu doon tëddee benn boy ci góor jigéen yu bees yi.
Loolu partagé nañ ko fépp.
Waaw kay, voilà, mi ngi noonu.
Partagé nañ ko.
Jërëjëf. Waaw, benn boy tey moo fa daggale ci góor jigéen ñi.
Am na avocat bu si jot ba partagé ko, partagé na ko tamit.
Jërëjëf, jërëjëf, kon mi ngi noonu.
Waaw, avocat partagé na ko tamit.
Jërëjëf.
Maa ngi lay ziar. Tey Alhamdulilah, tey mën naa yëg ndax yow yëg sa live daa yombut.
Maa ngi lay delloo ziar maam. Ndeysaan, dëgg la maam.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Alhamdulilah rabbil alamin, alhamdulilah, ñu bokk sant Yàlla.
Damay rafetlu yéen ñëpp li ngeen wax. Ci ñaawul góor jigéen bi, dama ci ànd ak yéen, macha Allah. Bañ gi ngeen ko bañ te ngeen teg ko nag ci sharia ak diini islam, dama ci ànd ak yéen. Waaye am na ci ay wax yoo xam ne wax dëgg Yàlla moom ànduma ci. Ki wax naan de maanaam nañ ko jox waa Touba, sëñ bi yooyu kenn du ko wax. Touba Sénégal la bokk. Dañu wax dëgg te Yàlla tax. Touba mënul génn ci Sénégal. Touba ci Sénégal la bokk.
Non, loolu moom jërul tontu. Moom moom gëm-gëm la wax rek, waxi daanu Non, loolu moom jërul tontu moom Seck.
Loi bi yooyu ay am na wax yoo xam ne moom du nañ ko jox waa Touba Yooyu di wax quoi.
Moom Moom bu waxee it moom loolu moom day wax nii rek.
Ay wax yoo xam ne maanaam mooy loolu quoi. Moom Def moom li mu def lii daa am lu ñu def, dafa am maanaam li ñuy wax ci arab amalun xaas bihi, maanaam jëf la joo xam ne ça lui concerne, moom la concerne, moom ma ko def, moom la concerne.
Mais jarul mu lay tardé.
Mais jëf ji bon jëmu def taxul mu bonal lam doon jàng, taxul mu bonal tarix ba mu nekk, taxul mu bonal diine jëmu nekk. Moom moo def loo xam ne waru koo def. Mais diinoon islam ba Yàlla indi matal ko ci Alxuraan, kenn mënu na koo yàq ba ilaa yawmi diin. Tarix bii Sëñ Tuubaa taxawal amul lum jub lu dul gëm Yàlla, wéetal Yàlla, bëgg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Munu koo yàq, munu koo tilimal. Bis bu tarxee ba mu nekk nga xam dañuy jàng Alquran, xam nga moom am na waaye taxaw sax en tant que ku jàng xasaayid. Non, waru wax loolu. Da wax rek en tant que ku jàng Alquran ak xasaayid, ndax xasaayid yi Alquran ko gën a fort. Loolu itam erreur la. Kooku mënu ko yàq. Léegi moom jëf ju ma jëf nii moom nañ yem ci moom rek, mais buñ tuddee tarixa yàq, ndax moom tarixa bi da ko fa fekk te fii la koy bàyyi. Barke tarixa bi moom fii la ko fekk te fii la koy bàyyi.
Dëgg la de.
Bu ko naree tilimal muy tilim, ndax Sëñ Tuubaa ma wax na tarixa bi ñag naa ko ba noppi. Yoon Sëñ Tuubaa képp ku ci dugg te bokkoo ci, yaa ci génne sa bopp.
Dëgg la. Dëgg la.
Ndax dañ ko ñagee la quoi.
Dëgg la.
Dañ ko ñagee ashhadu an laa ilaha illa allahu, ñagee ko wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Dëgg la.
Sëñ Tuubaa ñagee ko yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili wa qabla kunta tabibi.
Ndeysaan, dëgg la.
Kon boo ci duggee te waru cee dugg, yaa ci génne sa bopp.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la, ndeysaan, jërëjëf.
Mbirum góor jigéen ak moom, bu ko kenn joxe at Yàlla at na ba noppi. Góor jigéen moom saa waay, imaam waru koo tiim, waruñu koo julli, waruñu koo sank. Waaw, bu ko fi kenn nañ bàyyi ni yal na ko Yàlla, yal na ko Yàlla. Xam nga, gis nga am na bakkaar yoo xam ne Yàlla lim lay jégal mooy li nga xam da nga koo def te tëyoo ko, waaye li nga xam da nga ko def maanaam li ci arab am dan maa tay tayaatoo, Yàlla du la ko mës a jéggal. Nañ wax dëgg nag, li nga xamul la lay jéggal. Moom li bëpp ci dugg xamoon na lii baaxut, xamoon na ne Yàlla sib na ko, ndax moom jàng na Alquran. Kon kay da ko def te maa tey, comme dafa da koo def ci maa tey nag, mbiru boppam la. Waaye buñ ci laal ci bu tarxiya, buñ ci laal tarixa, buñ ci laal diine, moom comme bokku ci moo tax génn na ci. Comme génn ci nag, Yàlla na ba mu dikkaat bay daa yu mu di ndax soxlatuñ ko. Voilà.
Dëgg la de.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Kàddu yi rafet na, jërëjëf. Momo, nuyu naa la. Gars yi tappate leen tuuti ngeen yeewuwaat. Momo, nuyu naa la. Ginnaaw tey wax naa leen li xew nag, nee naa leen benn booy bu nekk Rëbës def fa 4 ans moo tëddee benn booy ci góor jigéen yu bees yi, maanaam góor jigéen yu bees yi la tëddee. Momo, nuyu naa la.
Waaw, Alaaji Sëñ Bada.
Waaw. Naka mu?
Ziar naa la.
Maa ngi lay delloo ziar, yaa ngi am jàmm?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Waaw, ñu ngi lay nuyu baax.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax, Cheikh bi.
Waaye sant sant, bisimilah.
Waa, di la jaajëfal bu baax a baax a baax. En fait man lay jaajëfal bu baax aussi, di rafetlu maanaam liggéey bi, Sëñ Bada.
Dëgg la, fii lépp kontaan nañu.
Donc yow nag xam naa ne xamoo quoi, mais man moom xam naa la bu baax a baax a baax parce que nekkoon naa fee ne 100 mètres Rebeuss.
Ndeysaan.
Aussi mbokkat naa foofu yow ak yow en fait lu bëree bëri maam ci côté terrain bi quoi, ci bitig boobu noonu.
Wax nga dëgg kon.
Tu vois, Sëñ Bada, yow nga nit ku baax. Nit nit ku oyof aussi.
Wax nga dëgg. Wax nga dëgg. Ndeysaan, wax nga dëgg.
Souvent xam nga nit ñi ni ñu gis si yow nii nii. Gis yow maanaam ci lu bon nii, Yàlla na ne xaaj na si yow quoi.
Dëgg la, ndeysaan, dëgg la, da ngaa baax.
Jusque maanaam gis nga Bada, man en fait dama koy wax quoi, Yàlla xam na ko, barke Alxuraan koy man damay en fait man damay jël sa vidéo. Léegi man téléchargé ko, après ma demee bureau léegi après di ko déglu ko en fait.
Ndeysaan.
Tu vois.
Dëgg la, da ngaa baax.
Un jour sama DG en fait dafa ñëw quoi, fekk ma lay seetaan quoi, mu ne waa, mais yow moom bu nga kii chaque jour yaa ngi koy déglu, ma ne ko non, kii nii en fait c'est un gars la quoi, xam naa ko bu baax a baax aussi.
Dëgg la.
Mais gis nga Sëñ Bada.
Waaw.
Man affaire bii nii daf maa metti lool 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 aussi. Xam naa maanaam kaso bi nu muy demee. Gis nga Cheikh Abdoulaye lu ma xoon rek. Benn sax mu ne maanaam boo fekkee maanaam pañeb guru. En fait nga fekk si maanaam benn doomu mu am ngal rek mun na yàq maanaam pañe bi yëpp. Tu vois, man xaw ma nag ndax comprendre ngeen bu baax baax a baax man fu may waxee. Xam nga lii nii mooy alibi maanaam xam nga Sénégal ñoom dañu yàkkamte cas maanaam ba jël maanaam benn problème boo xamante ni après maanaam dañ koy maanaam Généraliser quoi en fait, maanaam boole ci ñëpp loo xamante ni bokk si woon. Tu vois, maanaam lii nii ndogal la, mënut woon ñàkk, mais nag bu tax maanaam nit ñi aussi, xam nga, jël affaire yi maanaam bëgg ko maanaam borné maanaam ci yoonu murid, pourquoi loolu? Tu vois, suñ borom da ko wax ci Alxuraan: il ne met aucune âme qui est au charge une charge qui est au-dessus de sa capacité. Tu vois, kon nag nañu maaru, xam nga, jéem a rafetal maanaam suñu diggante ko en fait. Suñu bada.
Dëgg la, jërëjëf.
Donc maa ngi bàyyi ñeneen ñu barkeelu si maanaam kaddu gi.
Jërëjëf.
En fait da jaajëfal bu baax a baax a baax, suñu bari, yow nit ku baax nga téye pratiquement direct. Maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax.
Kontaan nañ, jaajëf waay. Tima, nuyu nan la.
Acca, jaajëf, wàcce ma.
Tima, na nga def? Merci waay. Kaay, xam naa damay ñëw bàyyi leen parce que wax dëgg Yàlla information boobu rek laa leen doon jox, mooy doon leen wax ne maanaam que ne maanaam mi ngi noonu, maanaam di leen doon leen wax ne maanaam am na benn détenu bu am 4 ans nekk ci biir kaso bi, moo tëddee tey benn góor jigéen bu bees ci booy yi, mooy kaawu Pape Cheikh Diallo bi, waa kër Pape Cheikh Diallo yi. Maanaam benn booy bu nekk ci kaso ba def fa 4 ans, benn booy bu nekk ci kaso bi def 4 ans ci kaso ba, moo tëddee benn booy ci booyu Pape Cheikh Diallo yi nu jàpp. Ginnaaw bi gaa yi génnee cour, nan leen nan doon raxas chambre bi, gaa yi bert leen ca douche ba biir Rëbës. Waaw, maanaam nag Pape Cheikh Diallo ci gémmiñam moom moo wax gendarme yi ne moom góor jigéen la, ne moom dafa am sida, ba pare it dañ koy fay xaalis pour muy wàlle sida bi. Comme da ko doon def fii ci biti nga bi mu amee liberté, sàkkantumaak bi ñu ko tëjee kaso, nga xamante ne weer nan ko, xawi nan suturaam, amatul dignité, il n'a rien à perdre. Kooku xam nga ne comme mission la am, mission ba day gën a yaatu ca kaso ba. Moo tax boole góor jigéen ñi ak góor Yàlla yi ca kaso ba moom, luñ ci mën a teel a jug, nan ci teel a jug, parce que du solution. Feebar boo moytu ñun ñëpp mën nañ cee jot, ndax dana leen influencer. Xaalis nañ yor rek, te am na ñoo xam ne boo leen tegalee xaalis mën nañoo def lu ne. Ah, ay booy wuyu yoo xam te ni ils s'en foutent, parce que mën na leen a proposer. Bu dee Pape Diallo comme moom ubbi la, danaan ko rek garaawul, yow del ñëw di ma laal rek, nga xam ne du la laal. Bu ko tàmbalee ñaar yoon, ñetti yoon, bu ñëwee bu koy laal préventif direct la koy laal. Su dee ba yàgg xam ne moom mi am na sida bi, amatul lu muy perte, day mujjee doon góor jigéen comme ñoom, day continuer kookit ay vie nga yéen ay seet ndax da ngeen di continuer xeex bi wala da ngeen di taxaw. Influenceurs yi kenn nanguwu cee wax, influenceurs yi ci réew mi ñoom ñëpp a noppi. Bi affaire bi ne bëri, dañ cee wax benn fan ñaar, jeex na, daal di noppi ne non, affaire bi garaawut, bëgg a nëpp nëpp, parce que ñu ci bëri fay nañ leen transfert. Ñenn ñi amuñu fit, dañoo ragal, parce que ñu ngi xalaat ku leen menacé wala ku leen nangam, ku leen nangam, yaa ma gën a xam. Mais lii ma leen wax daal moom moo nekk ci kaso bi. Wasalaam.